Ci biir milliards yooyu, Touba bari ay jafe-jafe. Moo xam ci wàllum ndox wala mbënn. Ànd ak loolu lépp, des fois dañuy dégg ñuy àddu ci yoo xamante ne si lu ci mel ni kaawu Cheikh Omar Diagne ak coow li mu jur ci diggante rek yoonu Murit ak gouvernement bu Sénégal. Ndax ñun amuñu leneen loo xamante ni moom moo gën a ñor ñu wax ko ci dëkk bi que di topp ci ay wax yoo xamante ni daanaka bariwul njariñ.
Waaw, mooy comme li nga wax rek, coow loolu bari woon na fi ci dëkk bi. Te daanaka sax amul njariñ.
Dëgg la.
Parce que wax boo xam ne xañ na ki ko waxee moo ci yàqoo rek. Mais jërul sonn. Li sëñ Abdoulaye waxaan rek dëgg la, am na fu muy yegg tey pas-pasu doomu aadama kenn du ci dugg. Tey tamit comme erreur bi ci am mooy man bu ma la dee dingat wala may andi jafe-jafe wala moo ngir jóg ngir bëgg a defar ne la seen plateau bi kat am na nangam bu si nekk, joxañ ma naa la joxañ fa mu nekk. Bu ngeen ko saytoo mën koo dindi, dindi ko, boobaa dimbali naa leen. Mais doo taxaw wax te cité woo fenn, wëlbatikuwaat jëm ci mbindum sëñ bi nga wax ne war nañ cee soppi. Te sëñ Tuubaa ci côté boobu du doomu aadama mooy taxaw ci jamono jii de day corriger mbindam, ndax koo xam ne dane ca lawxul mahfuz laay toxale te sun borom moom ma sellal wali xaada ixlaasan bihi xatma as-sahwi, ba pare dindi ci man juumte. Te sëñ Sàmbay radiyallahu anhu bi ñu ko laajee ci maqaamam Sëriñ Tuubaa, dégg nga la mu wax, ku ko féete kaw moo ko mën a Siise. Ginnaaw ne na yonent bi sëriñam moo ko mën a Siise. Te ku mel ni yonent bi sunu borom mi ngi wax ci suratul Ahzab ne dootul njëkkati, maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakinna Rasulullah wa xaatiman nabiyina. Ku mel ni moom dootul dikkati. Kon fii ci àdduna ba àddunay tukki du doomu aadama mooy taxaw di yoo am looy corriger ci Sëñ Tuubaa bu ñu dégg la wala ñu gëm la.
Wax léegi comme am na fit ba ne mbind mi dafa am luñ ci war a soppi wala dara, ndax moom itamit waruñu ko woon a woo. Bu dee dafa am xam-xam bu fa egg wala dayo bu fa egg, mu wan ñu fan la jafe-jafe wala problème bi nekk ci mbind, ñu mën koo xam. Ginnaaw moom xam-xamam egg na fa la wax.
Waaw, loolu jaadu woon na parce que loolu mooy li war.
Ndax am na yoo xamante ni si débat d'idées la war a doon.
Débat diine la war a doon. Parce que tam man damay gis ne nit ki bu waxee laal pas-pasu koo xam ne borom xam-xam la wala mu wax ci borom xam-xam, nan ko teg mu leeral.
Ñu tontoo ko ci xam-xam.
Waaw, loolu mooy li war, ñu tontoo ko ci xam-xam. Bu tontuwul ci xam-xam na daan ya ko ca war nga teg ko ca. Parce que tam man yaakaar naa ne ci àdduna bi sax nga dee nga Sëñ Tuubaa jalgati ko wax ci loo xam ne nii da ngay taxaw jël sa responsabilité. Xaru la sax, xaru mënul weesu loolu. Parce que ñoo xam ne ni yow moo xam ci état bi nga bokk foo bokk, nit ñi état Sénégal rek jaraloon na leen ñu ñàkk seen bakkan, te pas-pasu ñi nga laal Serigne Touba moo ñu gënal suñu bakkan. Kon kooku loo ciy wax rek yaakaar naa ne loo xam ne ni loo xam la. Te nit ki boo ko dee tontu na nga koy tontoo ci xam-xam mooy li am solo. Ginnaaw ci wàllum xam-xam la dugg, cité ne lii mooy juumte, ñu dëj la ne la waxal lii problème bi. Mais Sénégal mooy réew moo xam ne te tey itam am na ci ñoo xam ne tey ci yoonu murit, Sëñ Touba fii ci yoonu murit amul lu ko nit di déngate. Parce que nit ki Sëñ Touba ci lan la tënk yoonu murit? Ussu tarixati la wax, al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Lii Sëñ Touba nekkoon ku ca nekkut ab yéefar nga, gëm Yàlla te di ko wéetal, al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiq. Fiq gënuma la ko xam, xam ni ngay jaamoo sa borom, xam sa xëy farataak lépp nga di ko doxal, di roy ca gaa yu baax yi ca la nekkoon. Ku nekkul ci lii nag laaj naa la loo wuteeg yéefar yi. Te Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne nee na sun borom dafa dindi ci man sax bokkaale, barani allahu min sirkin wa min kullu nifaaqin wa saadatin lamin, ba pare defal ma texe ci loolu. Te dégg nga li Sëñ Abdoulaye waxam. Te damay wax ne man yoonu murit am nañu ci bokk ñoo xam ne tey xanaa kay dañuy jël turu tarixa bi rek ne ci laa bokk, sañ wax loo xam ne tey kenn du leen ci topp. Te am na ñoo xam ne tey ñi ngi wax sax lu gën a garaaw loolu, muy di bokkaale di def sirk. Te Sëñ Tuubaa Yàlla la, loolu lan la? Loolu weddi Sëñ Tuubaa mënu ko weesu. Te am na ñu ko def ci yoonu murit.
Te kenn sañ te wax.
Te kenn sañ te waxu. Te kenn sañ te wax mooy da ngay engagé wu ne murit laa rek yow moom boo loo wax rek garaawul ci nit ñi. Yow loo mën di wax nekkal murit rek, Sëñ Tuubaa Yàlla la. Te loolu weddi woo kenn, Sëñ Tuubaa nga weddi. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke mu baax ma dafa wax ne Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa wax ne shahidtu anna Allaha Rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi. Maa ngi seede ne Yàlla moo bind mbindee fi, te yonente bi alayhi salaam moom lañ bind ci, moom lañ yónni ci dëgg. Daal di wax ne yonente boobu nag képp koo xam ne jàpp nga ne am na morom, moom dafa jëlale sax Yàlla. Nee na kooku moom yow mi wax loolu Sëñ Tuubaa sax dof la la jàppe. Man zanna anna al muntaxa mislul wara fa huwa umrun xalbuhu ma nuwira. Képp ku jàpp ne alayhi salaatu wasalaam moom am na nawle wala nga koy tudd kenn di tudd di ko tudd, nee na kooku moom dof la. Nga wëlbatikuwaat taxaw Sëñ Tuubaa ne Yàlla ma musal ci bokkaale, Yàlla teral na ma ngir jëmmi xul ala ahad ci kennal gum ko kennal.
Sanc dëkkam Touba ngir tawxiid, wéetal suñu borom, nga dugg ci dëkk boobu wala ngay cosaanoo ci moom, taxaw naan sëñ bi Yàlla la, sëñ bi moo bind naa inki nangam.
Di xaabaabal.
Loolu sëñ, waaw, loolu sëñ Touba ngay weddi boo waxee waaw.
Mbirum sëñ Omar Diagne, dafa mel ni Cheikh Omar, règlement de compte daf ci am. Ndax gis naa ci ñoo xamante ni bu fekkente ne ci yoonu murit lañu dëkk bokk tamit, mësuñu leen a gis ñu taxaw di xeexal yoonu murit wala ñuy défendre yoonu murit. Lan moo tax ñu bëgg a profité ci situation bii di ci wax?
Xam nga day am ñoo xam ne tey jii nii mbir day jóg rek nga yaakaar ne loolaa leen tax a jóg, mais seen intérêt bopp lañ ci xaaleel. Parce que nit ki bu waxee dara rek nga tëba tëb song ko wala nga dal ci kawam, génne kàddu yoo xam ne wuute naag li mu wax, daanaka day xaw a am lu muy nurul. Te Serigne Touba mooy koo xam ne ñëpp la xajoo woon. Wallaahi nazim, di koo xam ne nit bu waxee tey jii loo xam ne tegguwul ci tegginuwul wala jaadul comme li nga wax, nañ ko dañ ne ko lii nga wax ci foo ko teg, ci ban anam. Mais ci réew mi ñu nekk, Sëñ Touba mooy koo xam ne boo ko fësalee, boo ko fësalul, boo ko bañee, doo am jàmm ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax suñ borom moo ko may te dafa liggéeyal suñ borom ba suñ borom gërëm ko. Dafa wax ne suñ borom dafa delloo képp koo xam ne daf maa bañ, nga xam ne mënoo ci man dara. Waaw, daal di mënoo ci man dara, képp koo xam ne daf maa noonu, neen suñ borom dafa delloo sa mbir ba nga xam ne mënoo ci man dara, man Seexul Xadiim. Ba pare nee na ki def loolu mooy suñ borom.
Dëgg la.
Lii rutta man zalamani falaana walin taqamta minhu yaa mawlaana. Nga xam ne suñu borom moo delloo xoli tooñkat ñi nga ma doon tooñ, man Sëñ Tuubaa, ba mënuñu ci man dara, mënuñu ma yàqal. Ne ki def loolu mooy Yàlla mi xam mooy kilifa gi. Daa ne ba pare saxal fi sama mbir, sellal ko, te mboolem koo xam ne nii daf maa bañ, man Sëñ Tuubaa, moo xam nga nekk buur àdduna wala koo mën di doon, doo mas a dem deñ di am gàcce ci man. Mudda mukk si saafiyan jëslaana walil Amir yi xalidil xislaana. Kon kooku ki ko bañ mooy soxna rek, mais du am jàmm ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax nee na ki def loolu nag du man, muy ki nga xam ne mooy borom yërmande bi, te du mas a deñ di wàcce ci man yërmande. Maa ngi koy ñaan nag mu saxal ci man kóolute. Yàllaahu yaa man lam yasar rahmaana ayaa rahimu lii addim amaana. Daa ne waxuma la ki nga xam ne sax dafay nekk moom jamono ji ñu toll muy dinga Sëñ Tuubaa wala mu di koy bañ ci réew mi. Nee na bu ñi la ëppoon doole, ëppoon la garaat, muy tubaab bi génne woon ma, suñ borom moom muccal ci ñooñu ba ñoom ñi sax mënuñu maa yàqal, man Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ba pare tam ci tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laa leen di alage. Na fayta man axrajani majjaana bi matxi man xadd ahlaka sajaana. Kon kooku yaakaar naa ne mbindam rek ay waxam tontu na doomu aadama. Mooy li ma la wax rek, buñ ci dee débat na ñuy tontoo nit ki ci xam-xam.
Dëgg la.
Ndax nit ki da ngay wax foo xam ne tey te genre boobu ma lay wax rek, ñi nga xam ne tey day taxaw naan Sëñ Tuubaa nangam laak, ñooy may sax courage ñeneen ñi nga xam ne day taxaw di dingat sëñ bi naa da ngeen di bokkaale. Pourtant ñoom ñoo ñuy tontu, donte ay murid lañ, day am ci ñoom dëgg, ndax loolu bokkaale la. Mais Sëñ Tuubaa lim jàngale na ci amul ko ko mën a dingat ci réew mi, surtout ñi nga xam day nekk ci internet bi di dingat naan sëñ gàmmu bi daalaak lii araam nag, te loo xam ne ni ñoom ñi ngi koy def wëlbati ko di ko def. Nga xam ne kon ñooñu yow yaa leen di may pouvoir di leen ci dimbali. Te Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ñii nii ba ñii di dingat Sëñ Tuubaa ci internet bi, fan yii la maa ngi ko doon wax jëwriñ Ahmadou Niang, dama koy gis ak ñaar ñoom ci internet bi, mooy partagé ci benn kiiwu Omar Sall bu muy wax sax naan màggal bi daal ak yooyu di wax noonu, te moo ne yow li ngay tare yaa ngi koy def. Te ñoom dañuy wax ne Alxuraan la ñuy dund ak sunna, dunduñu ko. Alxuraan kenn du ko lekk, dund gi mooy li Alxuraan di wax nga di ko jëfe. Ndax bu leen Alxuraan digalee lam ñu digal defuñu ko, dunduñu Alxuraan. Alxuraan dana sa moroomum jullit bu ci njort saxab safaan, bu ñëwoon ne la def na nangam, neel mënumaa gëm ne mu ko da ko def. Te ñoom dañuy taxaw di sosalaate. Waaw, te li ngay tare nit ki ne biddaa la, sant googu mënoo tegg ci ne suñ borom moo wax ci Alxuraan ne la in sakartum la azidannakum, boo leen ma santee ma dolli leen.
Dëgg la.
Léegi ki nga xam ne nii tey yow dem na tukki ci géej gi liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala, mbiram mépp mu jébbal ko suñ borom fay ko, mu wëlbati ko di ko sant, nga ne biddaa la. Te Yàlla na te ñoom amaana li ñuy dingat Sëñ Tuubaa moom la leen suñ borom den tatoo diir bu gàtt fan nga gis nga ko ñu jàpp ko matuloo sax un mois ñu génne la nga ne da ngay rey nag sant. Loolu fu mu tege?
Ni da ngay rey.
Nag sant. Te loolu nga doon bañal ke gën yow mi mën génn kaso ci lu matul un mois yaa mën a sant, gën ki dem juróom-ñaari at ci intérêt doomu aadama yépp.
Nga daal
Kon ñoom boo leen dee tontu nang leen di tontoo ci xam-xam, ñoom dañuy may courage nit ñi. Te da ngay dégg Alxuraan lu mu wax, huwa sifa min kulli daa. Alxuraan mooy saafara bépp jàngoor yi. Yow nga ne Alxuraan ngay dund di ko gëmloo nit ñi, te yaa ngi defar ay reen ak sunguf di jaay ne da ngay faj. Ana Alxuraan ji?
Moo tax ñoom dañ lay may pas-pas sax yow mi xam ci li nga nekk. Ñoom moo tax Sëñ Tuubaa ku am ab cër ci Yàlla du ko weddi. Fa biya bashir kullu hadin rasaxaara. Képp koo xa gis muy déngal Sëñ Tuubaa, jàppal ne du dara, amut ab cër ci Yàlla. Li ko maam Abdul Aziz da baax mu baax ma waxoon rek ni Sëñ Tuubaa sunu boroom moo yor marchandise am teg ko ci loxol yonent bi alayhi salaam, mu teg ko ci loxoom. Waaye Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne dafa gore ba lépp loo seede ci moom ci lu baax, boo ñëwee fekk fi tontu bi. Ndax nee na boo demee ci jaawartu mi ngi wax ne tijaarati la dayhi lam tabura, njaay moom ma sun borom joxoon nee na lambul, ndax sun borom mi amum njëg jënd na ko. Daan ne ki ma iñaane xaabat xulaadiya maaxal xusaadi musammanin osu bila kasaadi, làq naa njëg goo xam ne ci sun borom moom mi amoon ak njëg jënd na ko. Moo tax kon kooku koy noonu rek yaa sonn. Waaye bu nit waxatee di dingat Sëñ Tuubaa, nañ koy tontoo ci xam-xam, di ko tontoo fa mu waxe.
Dëgg la.
Wallaahi la si.
Jërëjëf Serigne Cheikh, di ko jaajëfal bu baax a baax, mu daaneele fu am solo ak ku mu mën a doon rek. Yaakaar naa bu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci sëriñ bi, nañu ko tontoo ci li nga xamante ni moom moo di xam-xam, ndax moom léppam ci xam-xam la ko doon teg. Képp ku mu doon waxal tamit ci xam-xam la doon waxee ak moom. Kon rek waaye nañu koy donn ci loolu nga xamante ne si noonee la daan doxee, te it noonee la bëggee woon képp kuy taalibe aju ci moom tamit di doxee noonu.